Ousmane doxinam politique am. Ousmane aj na, jiite nit ñi, jiite na nit ñi ci aj ci biiru xilaafaam 10 at. Wax nañ ni sax xilaafa gépp moo ko jiite nit ñi, moo ko ajal nit ñi, lu ci dul at mu jëkk mi. Te at moomu dafa am mbori mu bari mu jotoon nit ñi ba moom ci yim bopp mbori moomu jot ko. Loolu moo dox digganteem ak aji ak at mi nga xam ne ci lañ ko gawee encercler ko. Waaye wax nañu at yi mu jiite xilaafa gi yépp moo jiite nit ñi ci ak aj, lu ci dul ñaari at yooyu. Te at moomu ci la yebal Abdullah ibnu Abbas mu jiite nit ñi ca aj ga, muy atum 36. Usmaan am na ci xilaafa gi lu mat 12 at. Am na 6 at yoo xam ne nit ñi amuñ lenn lu ñuy diingat ci moom. 6 at yu jëkk yi sax moo gënaloon waa Quraysin Umar ibnu Xataab, ndax Umar dafa doonoon ko tar ci ñoom. Bi Usmaan ñëwee ba jiite, doxal ak nooy seen diggante ak moom, doxal ak nooy digganteem ak ñoom, jokku leen. Waaye gannaaw bi mu woyafal digganteem ak ñoom, jëfloo ay jegeñaaleem, liggéeyloo leen ak waa këram 6 at yu mujj. Marwaan mu bindal ko xumusu Misra, di jox ay mbokkam alal, tàyyile woon ko it ci ni loolu jokko bokk la gi ko suñu borom digal, wut jàpp wut ay alal lépp ci baytil maal, di wax ne Abubakar ak Omar dañoo bàyyi woon seen àq ci baytil maal, man na dama koy jël seddale ko sama mbokk ngir jokke ko bokk gi. Loolu nag bokk na ci li ko nit ñi diingate moom Osman. Ci atum 25 ci la Osman folli Saad ibn Abi Waqaas ca Kuufa, teg fa ku ñuy wax Alwalid ibnu Uqba ibnu Abi Muayyit, mbokkum Osman la ci wàlluk ndey. Loolu nag bokk na ci li ko nit ñi jëkk a diingate, ndax dafa mel ni dafa tànn ay mbokkam di leen fal. Ci atum 26 Osman dolli na, yokku na jàkkay al masjidul haram, yaatal ko, jënd ay béréb yu dem rek moom ci ña ko moom, dolli ko ci jàkka ji. Ci atum 27 Osman ci la folli Amr ibn al-As ca Misra, teg fa Abdullahi ibnu Abi Saad ibnu Saad ibnu Abi Sarh. Noonu la Ousmane daan jegeñale ay mbokkam di leen fal, di dimbandikoo it ñi ko gën a jege ci mbokk ci Banu Umayya. Loolu tax na mu folli mbooloo ci saxaaba yi ci seeni fonction ngir teg fa ñu ko gën a jege ci ak mbokk. Loolu nag andil na ko diingat, nit ñu bari diingat ko. Ci atum 34 ci la waa Kuufa mere génne Saïd ibnul Aas ma mu fa tegoon, daal di wax ni daal ki nu gënal mooy Abu Musa al Ashari. Kon loolu mooy première manifestation politique contre Ousmane radiallahu anhu. Ginnaaw bi ñu yónnee ci Ousmane, yónnee fa ñu wax ak moom ci lim def.
Ak lu tax mu folli ñu bari ci saxaaba yi, di fal mbooloo ci Bani Umayya, ñu yabal fa, ñu discuter ak moom ci loolu. Ñooñu ñëw taral lool ay wax seen diggante ak moom. Bi loolu diisee ci Usmaan, mu yable ci jaraaf yi mu faloon ci ay béréb ñu teew, mu diisoo ak ñoom, laaj leen xalaat. Muawiya ñëw, Amr ibn al-As ñëw, Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh ñëw, Saïd ibn al-As ñëw, te moom mooy ki sabab manifestation yooyu. Abdullah ibn Amir mi nekkoon amirul Basra ñëw, mu diisoo ak ñoom ci li xew ak yëf yi ni mu tasaaroo ak coow li. Kenn ku ne joxe xalaatam. Bi Osman dajalee xalaat yi, testé ko, fañ mujj daaneele mbir ya mooy kenn ku ne ci ñoom wéyal liggéeyam. Ñi doon manifester, ñi doon révolté, ñu neexal leen, fexe ba soppi seeni xel ci jox leen alal. Ñenn ñi it mu yabal leen ca béréb ya ñuy xare ngir ñu bañ a teetal dajaloo di révolté. Ana lan moo sabab nag reyu Usmaan? Gannaaw bu coow looluy xewee ci Kuufa, ca la xewee ca Misra, ab kuréel ci doomi saxaaba yi ñoom itam dajale mbooloo di leen wedd la Usmaan, di ko critiquer ci jëf yi muy jëf. Gannaaw bu ku ñuy wax Abdullah ibnu Saba ñëwee yàq seeni xel, jaxase jaxase yu bare bare ca Misra, fexe ba dajale lu mat 600 nit, ñu war waaj jëm Madina, mel ni kuy umra ji, waaye fekk lañ jublu woon lépp mooy jaqar bi fitna ci biir Madina rek suñu àggee. Te ñuy wax Abdullah ibnu Saba moo créé loolu. Ba ñëwee ba jege Madina, Osman yabal Ali ibn Abi Talib ca ñoom ngir mu wax ak ñoom ak ngir dëpp leen. Ali ibn Abi Talib dem ci ñoom, daje ñoom radiyallahu anhu, ñu nekk ca jox fa mu daje fa ak ñoom, te it ñu daan ko màggal di wormaal ko lool. Ay Aliyun dëpp leen, yedd leen, ŋàññi leen. Ñu mujj nag yedd seen bopp ba am ñu ni awa yéen kii ngeen di xareek xalifa bi, di weddi xalifa bi ngir moom, te moo leen wax lii. Nga xam dañoo dëpp sooy ci la leen taxoon a jóg, dara taxawul ci la leen taxoon a jóg. Aliyun dellu ci Usmaan wax ko xibaar bi, xamal ko ni ko dellu nañu, waaye nag jox ko xalaatit ni ko na nga waxtaan ak nit ñi nag, balu leen àq ci li am, muy tànn gi nga tànn say mbokk di folli ay nit di fa fal say mbokk, loolu nag na nga waxtaan nit ñi balu leen àq, te it nga won leen it ni leen dootuma ko defat, dellu naa ci ginnaaw. Usmaan nangu xel boobu ko Sayyidina Ali jox, daal di xutba aljumaa. Bokk na ci la mu wax ci biir xutba boobee: Yàlla maa ngi lay jéggalu, Yàlla maa ngi lay tuubal, Yàlla maa jëkk a tuub, man mii de maa jëkk a tuub ci li am. Bi mu waxee rek dal di jooy, jullit yépp jooy. Mu dellusiwaat dal di feddali ni li ko nit ñi critiqué de Fas na ci yéene génn ba mu set. Dana fi soril Marwaan, dana ko dindi ak kii njabootam, ndax lu ko dal ñoo ko teg. Waaye bi mu waxee ba wàcc, Marwaan fekk ko këram, yedd ko, dal ci kawam, ne ko yow booy tuub te nga tuube, waaye dinu tuumaal ay ñaawteef. Wax ko wax a wax daal ba loola it Usmaan ndeysaan jàpp loola. Ginnaaw bi Marwaan ne ko am nañu nekk ci bunt bi, mbooloo ngi ci bunt bi, mu ne ko demal nga wax ak ñoom, seetal loo wax ak ñoom rek. Marwaan génn wax ak ñoom wax ju ñaaw. Mboolem li Usmaan defaroon ci biir waxtaanam, Marwaan yàqaat na ko, ndax bokk na ci la mu leen wax, dañ leen yéen dégg na ñëw ngir bëgg a nangu nguur gi ci suñuy loxo, waaye jógee leen fii. Liñ leen di xamal mooy ci lii leen tax a jóg de lu leen naqar lay doon, teyit du ngeen fi amee li ngeen bëgg. Wax leen wax joo xam ni mboolem la Usmaan defoon Marwaan yàq na ko. Ali ibn Abi Talib bi mu déggee xibaar boobu dafa dellusiwaat mer ba ñëw ci Usmaan ne ko Marwaan, Marwaan, lu tax nga bëgg a teg Marwaan fii ba muy yàq sa xel, yàq sa diine? Marwaan amul xalaat bu rafet ci diineem, Marwaan amul xel mu rafet ci jëmmi boppam. Giñ naa ci Yàlla ni boo ko toppee dana la dugal foo xam ne du la fa mënte génne, te nag fii dootuma fi dellu si ginnaaw si tey ngir di la jéem a yedd ci dara. Aliyun bi mu génnee, soxna sañuy wax Naila, soxna si Usmaan la dugg si, te fekk mi ngi doon dégg waxe Aliyu ji. Bi mu ñëwee laaj ndigal ne ko ma wax wala ma noppi. Usmaan ne ko waxal. Mu ne ko dégg naa li Aliyun wax, dégg naa mu wax ne du fi dellusiwaat. Yow de topp nga Marwaan ni mu ko neexe. Mu wax soxna si ni ko léegi loo ma luy sa xalaat? Mu ne ko lii sama xalaat mooy nga ragal Yàlla képp te topp yoon wi sa ñaari àndandoo yi la jiitoon jaaroon, muy Abubakar ak Omar. Ni ko ne la wóor ne boo toppee Marwaan wi dana la rey. Marwaan amul daraja fa Yàlla, Marwaan amul genn tey, Marwaan amul genn cofeel. Ni ko yónneel ci Aliyu, defar sa diggante ak moom, ndax am ngeen mbokk, te Aliyu kat du ko ñuy mooy. Osman yable ci Aliyu, Aliyu gàntal ne neewoon naa ko dootuma fi dellu si. Jëmmi ray gi nag Ibnu Asakir génnee na ci beneen anam, jële ci ku ñuy wax Az-Zuhri, mu wax ni dama wax Saïd ibnul Musayyib wala Ibnul Musayyab ne ko ndax mën nga ma leeral nan lañu reye Usmaan ak lan moo dox digganteem ak nit ñi ak lu tax saxaaba yonent bi seetaan ko. Ibnul Musayyab nee na ni ko Usmaan rey nañu ko mu doon ko ñu tooñ, dañ ko tooñ rey ko. Ka ko rey dafa tooñ, ka ko seetaan it des na ko mën a jéggal, des na ko mën a baal seetaan ko mu ko seetaan. Nee na ma ne ko loolu nan la mën a nekk, nan la nekkee woon? Nee na ma ne ko Usmaan bi mu faloo ñu bari ci saxaaba yi dañoo weddi pal googu, dañ ci àndu. Ndax la tax ànduñ ci mooy Usmaan dafa bëggoon aw nitam. Ni ko Usmaan dafa bëggoon ay mbokkam, Ba ñu bari anduñ ci ngir jàpp ni rek dana jiital ay mbokkam ci seen kaw. Osmaan jiite nit ñi 12 at. Bari lool lu mu daan fal Bani Umayya ci ñi àndutoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu mu faloon nit bari loolu lu ñu daan def loo xam ni saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seeni xol nanguwu ko. Waaye saa bu masaan am it Osmaan di leen di yedd rek, waaye du leen folli. Ba nettali nañu ni ka ñuy wax Walid Ibnu Uqba Ibnu Abi Muayyid mas naa jiite nit ñi suba, man di jiite nit ñi suba julli ñeenti rakka, bi mu noppee gees mbooloo mi ni leen ndax ma dolli leen. Usmaan digganteem ak Abdullah Ibnu Mas'ud dafa amoon jafe-jafe, digganteem ak Abu Zar dafa amoon jafe-jafe, digganteem ak Ammar Ibnu Yaasir dafa amoon jafe-jafe. Ba tax na ñooñu it seeni mbokk ànd ci jafe-jafe boobu merewaale Usmaan, muy Banu Husayl, Banu Zuhra ak Banu Xifaar ak Banu Maxsum, ñëpp ñu bañ Usmaan. Moo tax waa Misra bi ñu ñëwee di jàmbat ci Ibnu Abi Sarh, Usmaan bind ko bataaxel di ko xupp, waaye nanguwul labiré ko Usmaan labiré. Waaye ña ñëwoon di ko boole seek Usmaan ñooñu la dóor ba rey ci nit. Lu mat 700 nit nag jóge Misra wàcc ci jàkk ji jàmbat saxaaba yi ci waxtu julli, ñu jàmbat seen jàmbat lii Ibnu Abi Sarh def. Talha Ibnu Ubaydillah jóg wax ak Usmaan wax ju tar. Soxna Aïcha radiyallahu anha yónnee ci Usmaan. Xam ngeen ni ku daan dugal kàddoom la ci wàll yëpp, wàllu diine, wàllu politique, lépp lu xew kàddoom da daan jëpp. Yónnee ci Usmaan moom sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ni ko saxaaba yonente bi ñëw nañu ci yow, li ñu la laaj, liñ soxla ci yow mooy nga folli waa ji nga bañ. Ni ko loolaa dégg, kii dafa rey ci ñoom nit, doo doxal ak maandu te seen diggante, doo ko folli ba mu doon nit kese nga àtte ko. Ali ibn Abi Talib ñëw ci Usmaan ni ko waa nit lañ la laaj ci bérébu nit, muy rey na nit, dañ ko war a àtte, folli ko pour àtte ko, danga koy àtte bu fekkee àq ji ñoo ko moom, seen àq nga jox leen ko. Waaw, bi mu waxee loolu nag Usmaan ni leen kon tànn leen koo xam danaa ko fa fal. Nit ñëpp joxe xalaat ci ni Muhammad ibn Abi Bakar daal baax na. Ñu ni ko jiitalal Muhammad ibn Abi Bakar mi fal ko. Mu bind ak palam, bind signé ni fal na ko foofu. Mbooloo ànd ak ñoom ci muhaajiroon ak ansaar yi di xool luy xew diggante ahlu waa Misra ak Abdullah ibn Abi Sarh. Muhammad ibn Abi Bakar génn ak ñim àndal, waaye dañoo wax ne dañoo dox ñetti fan. Biñ doxee lu mat ñetti fan, gis nguur su ñuul su war ci ak gileem di tañax tañaxi Mel ni daal jëmm la joo xam ni dafa am lu muy wër wala dafa am ku koy dàq. Nee na ñu laaj ko yow luy sa mbir, dangaa mel ni dangay daw mbaa dangay daw dara mbaa dafa am looy dàq. Mun leen man ngóorus amirul mu'minin la, ndawul kilifa gi la, kilifa jullit la, daf ma yónni ci jaraafi Misra. Am ku ko ne kii mooy jaraafi Misra, joxañ ko Abdullah ibn Abi Bakar, joxañ ko Muhammad ibn Abi Bakar. Mun ko dee du kii, kii yónni ma ci kii. Ñu dem wax ko Muhammad ibn Abi Bakar, mu wax ne nañ wër xale, nañ ko dàq, nañ ko topp. Ñu topp ko ba jàpp ko andi ko. Mu laaj ko ni ko yowee kan? Yéesaa mu wax ni man ngóorus amirul muminin la, Yéesaa mu ni man ngóorus Marwaan la. Ba am ko xam ni kii ci gone Usmaan yi ci la bokk. Muhammad ibn Abu Bakar ne ko ci kuñ la yónni? Mu ne ko ci jaraafi Misra lañ ma yónni. Mu ne ko lu mu la yónni? Mu ne ko ab bataaxel. Mu ne ko dangay rob mbind? Mu ne ko déedéet. Waaye biñ ko wésitee gisuñ mbind, gisuñ téere lettre bu ànd ak moom, gisuñ mu yorub lettre. Waaye nag yoroon na benn jumtuwaay bu ndaw, ab lu mel ne ab pot. Mu am luy yëngutu ci biir, bañ ko yëngalee ba ko génnee mënta génn, ñu xotti pot ba fekk ci ab bataaxel ñu bind min Usmaan ila ibni Abi Sarh. Ngi bataaxel bi ngi jóge Usmaan jëm ci Abdullahi ibni Abi Sarh. Biñ gisee adresse boobu, Muhammad ibn Abi Bakar dafa dajale mbooloo mépp, muhaajiroon ak lansaar yi ya fa jotoon a ànd ak ñoom ak ñeneen, ñu teppi bataaxel bi seenu teewaay. Dañ ko tappee gis ci mu bind ci ne ko bu la Muhammad ak diw ak diw dikkale, na nga leen fexee rey, te mbind mii ñu yor na nga ko yàq, te continuer sa liggéey ba sama ndigal ñëw, ba ma wax la li ma lay wax. Ku nar a jóge foofu ñëw di jàmbat si sax na nga ko téye. Ku nar a jóge foofu sax ñëw di jàmbat si na nga ko téye. Ba sama xalaat agsi ci yow. Biñ jàngi bataaxel bi ñu tiit tiitaange ju tar, dogu ci dellu Madina. Muhammad ibn Abi Bakar daal di kaste bataaxel boobu, téye ko, jox ko benn waay. Ñu ñëw Madina. Bi ñëwee dajale Talha ak Zubayr ak Ali ak Saad ak ñi fi nekkoon ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di dajji téere bi ci teewaayu mbooloo, wax leen it xissab ngóor si, jàngal leen it bataaxel bi. Waa Madina gépp mere Usmaan. Loolu dolli ko ci mer mi nga xam ni seqoon na kook Ibnu Mas'ud ak Abu Zar ak Ammar Ibnu Yasir. Ñoom ñëpp ñu jaaxle daal dugg dem seeni kër. Ñoom ñëpp ànd ak tiitaange xol ngir téere bataaxel bi ñu gis.
Nit ñi daal di encercler Ousmane ci atum 35. Muhammad ibn Abi Bakar dajale Bani Taym ak ñeneen. Aliyu bi mu gisee loolu yi dafa yónnee ci Talha ak Saad ak Zubayr ak Hammar ak mbooloo ci saxaaba yi. Moom Ali mu ñëw ci Ousmane yor bataaxel bi ak ngóor si, ànd ak ngóor si ak gëléem gi. Ali bi mu ñëwee dafa laaj Ousmane ni ko ndax ngóor si sas ngóora? Mu ni ko waaw. Mu ni ko gëléem gi sa gëléema? Mu ni ko waaw. Mu ni ko yaa bind bataaxel bii? Mu ni ko déedéet, waat ci Yàlla ni ko binduma ko, binduma bataaxel bi te diglewuma ko te yëguma ko. Ali ni ko ndax cachet bi muy tampon bi sa tampon la? Mu ni ko waaw. Mu ni ko sas ngóor war sa gëléem yor ab téere boo xam ne sa tampon mi ngi ci te yëgu ko. Mu waat Yàlla ni ko binduma téere bi, diglewuma ko te yebaluma ngóor si Misra. Waaye biñ xoolee mbind mi xam nañ ni mbindu Marwaan la. Bi ñu amee sikki sàkk ci mbirum Seydina Ousmane, xam nañu ni Ousmane du giñ lu dul dëgg. Ñu sàkku ci moom ne kon danga nuy jox Marwaan ñu lijjanti ay mbiram, moom mi bind bataaxal bi. Boobu Marwaan a ngi ci biir kër gi, waaye nag mu gàntal ndax ragal ni rek bu leen ko joxee ñu rey ko. Ñu génne fo, ñu génn nag daal di mer ñoom ñooñu nga xamante ne ñooy kilifa yi, muy Aliyu ak mbooloo moom yi kilifa yooyu mu àndaloon. Waaye meneen mbooloo mu wax daal Ousmane daal mënta set mukk ci suñuy xol te du dafa jébbale Marwaan, bañ laaj gëstu ko ba noppi ba xam daal mbirum bataaxel bi nu mu demee. Bu fekkee Ousmane ko bind nu falli ko, bu fekkee Marwaan moo ko bind ci làmmiñu Ousmane ñu xool lu ci war ci mbirum Marwaan ñu def ko. Ousmane it nag nanguwut a génnee Marwaan, ragal rek ne dañ koy rey. Moo tax ñu encercler Ousmane, tere ko ndox ba mënta am ndox moomu naan. Dem na ba yoqamte ko tiim nit ñi ni leen ndax Ali Ibnu Abi Talib mi ngi ci yéen? Ñu ne ko déet. Mu ni leen ndax Saad mi ngi ci yéen? Ñu ne ko déet. Mu ni leen mu noppi daal ni dama ne ndax kenn du ma waxal Ali mu may ma ndox. Bi ko Ali déggee jël ñetti bidon yi ndox fees, te ba mu daataan àgg kenn bu bari am na ca, ba mbooloo ci surge yi Bani Hashim yi sax dem nañu leen ca ak Bani Umayya ba ndox mi àgg. Ali bi xamee ne Ousmane dañ ko bëgg a rey, mu wax ni nun de Marwaan lañu soxla ci moom, waaye rey Ousmane déedéet. Daa di wax Xasan ak Xuseyn ni leen jël leen seeni jaasi dem taxaw ci buntu Ousmane, bu leen bàyyi kenn mu fay àgg. Daal di yebal Zubayru ak Talha ak ñeneen ci saxaaba yi. Zubayru ak Talha ak yeneen saxaaba ñoo itam yebal seen doom ngir ñu aar Ousmane. Ci biir loolu it ñu sàkkoo génne Marwaan, ñu sàkku ci moom mu génnee Marwaan. Bi nit ñi gisee kaaraange jooju ñu daal tàmbalee fet buntu Ousmane di ko sànni ay fet, ba Xasan ak Xuseynu sax dañoo mujj réexoo seen deret ak Muhammad ibn Talha. Ñett ñu ñëpp dañoo mujj réexoo ak seeni deret. Muhammad ibn Abi Bakar jàpp ci loxol ñaari gaay ñu yéeg benn miir ci miiri lansaar yi Sësoo woon ak Usmaan, noonu lañ jaare ca ginnaaw ba fekk Usmaan fa mu nekk te kenn yëgu leen. Te booba Usmaan soxnaam rek fa nekk, moo soxna si rek nekk ci biir. Muhammad Ibnu Abu Bakar wax nañu bi mu duggee dafa jàpp ci sikkim bi Usmaan ni ko: sa baay day bu gisoon lii nga def dana ko naqari. Loxoom daal di woyof mu bàyyi, waaye ñaari gaay ya daal di ñëw dóor ko seeni jaasi bare ko, daal di daw. Soxna si daal di yooxu. Waaye bi mu yooxoo it soxna daal di yooxu, waaye bi mu yooxoo it kenn déggul yooxu gi ngir coow lu bari li. Mu daal di ñëw ci nit ñi ni leen rey nañu Usmaan. Nit ñi dugg ci fekk ñu rendi ko. Bi xibaar bi àggee ci Aliyun ak Talha ak Zubayr ak Saad ak ñi nekkoon ak moom ci Madina, ñu daal di génn. Biñ ñëwee ba agsi ci Usmaan, ñu fekk ñu rey ko radiyallahu anhu, ñu daal di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aliyun wax ñaari doom yooyu ni leen nan lañu rey amirul mu'minin te yéen a ngi ci bunt bi. Daal di pes Asan, daal di dóor Xuseyn, daal di ŋàññi Muhammad ibn Talha ak Abdullah ibn Zubayr, daal di génn mer ba dem këram. Nit ñi ñëw ne ko dañoo bëgg a jaayante ak yow, tàll la sa loxo ndax mënuñoo ñàkk kilifa. Waaye Ali ni leen déedéet, loolu day mënta demee noonu, ndax waa Badar, ahlu Badar ñooy tànn ñëpp, képp kuñ tànn ñoom mooy xalifa. Waaye waa ahlu Badar ñëpp it ñëw ci Ali ni ko gisuñ ko la gën a yey ci xilaafa gi, kon tàllal sa loxo ñu jaayante ak yow. Ñu jaayante ak moom. Noonu Marwaan daw moo ki doomam. Aliyun daal di ñëw ci soxna si Osmaan laaj ko kan moo rey Osmaan. Nga wax dëgg xawma ko de, am na ñaari gaay yu dugg si yoo xam ne xawma leen, ñu ànd ak Muhammad ibn Abi Bakar. Aliyun daal di woo Muhammad ibn Abi Bakar laaj ko li soxna si wax. Muhammad ni wax na dëgg, man mii de maa ànd ak ñaar dugg si, bëggoon koo rey, waaye bi ma fàttalee sama baay laa ko bàyyi, daal di tuub, rëyuma ko, giñ ci Yàlla ni rëyuma ko, te teyuma ko buñ ko rey. Soxna si ni wax na dëgg, waaye nag moo leen dugal. Ibnu Asakir wax na ni Usmaan ka ko rey benn waaye la bokk ci waa Misra, ñu di ko wax Ximaar. Ahmad jële ci al-Mughira Ibnu Shu'ba mu wax ni bi ñu gawee Usmaan ñëw na fa, moom Mughira ni ko ne Usmaan, yow de yoway kilifa mbooloo mépp, te lii xew-xew na, ñetti mbir yi nag laa lay gaaral nga tànn ci benn. Benn mooy nga jóg génn xeex ak ñoom, Ndax am nga lim boo xam ni ak kàttan goo xam ni te it yaa nekk ci dëgg, te ñoom ci ay caaxaan li nekk. Am nga mbooloo, am nga kàttan, te yaa nekk ci dëgg, te boo xeexee ak ñoom, ñoom ci ay caaxaan li nekk, te nga génn ñu ànd ak yow xeex ak ñoom. Benn wala boog ñu ubbi bàddil la bunt ca gannaaw, nga jaaree fa war sa gileem gii dem Màkk, ndax duñ la fa fekk mukk di ko di xotti orma Màkk. Wala boog nga dem Saam, ndax Muawiya nga fa, boo demee dañ la aar. Nee na Ousmane ni ko génn di xeex moom xalaatuma doon ki jëkk wuutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xeetam di tuur dereti xeet wi. Génn dem Màkka it dama déggoon yonente bi mu wax ni danaa am benn waay bu weddi ci Quraysh ca Màkka, xaaju mbugalum àdduna mépp dees na ko ko teg te bëgguma doon kooka. Ni ko dem saamit gàddaayee Màkk ñëw Madina, dëkk bii nga xamante ne mooy béréb bi ma gàddaay ñëw fekk si yonente bi di fi gàddaay waat dem fenn xalaatuma. Ibnu Asakir wax na ne jële na ci Abu Thawr al-Fihri, Abu Thawr mu wax ni damaa ñëw ci Ousmane, boobu mi ngi ñu gaw. Nee na Ousmane ne ma fukki jikko di denc naa ko di ko yaakaar fa sama borom, mooy maay ñeenteelu ñeent ñi dugg ci islam, maa waajal jaysul usra, yonent bi dencal na ma doomam mu faatu, mu dencal ma doomam ji ci des. Musuma fab sama loxo bii teg ko ci sama pëy ginnaaw bu ma ci jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amul benn ajuma bu mas romb dëpp ma jëpploo ak tey te goreel naa ci ab jaam ci ajuma jooje. Musuma njaaloo bu may nekk ci jamonoy jaahiliya ak bi ma duggee ci islam. Musuma sàcc ci jamonoy jaahil, musuma ko def ci islam ba nekk ci islam. Dajale naa alquran ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ko lii day ay mbir la yoo xam ne yaakaar naa ko fa sama kanam sama borom. Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu wax na ne ma nekkoon nañu ànd ak Usmaan ci jamono biñ ko gawee ci kër gi. Usmaan ni ma ci lu ñu may bëgg a rey, man dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dereti ab jullit de du dagan mukk ci lu dul ñetti mbir. Muy nit koo xam ne dafa weddi ginnaaw bu mu doonee ab jullit, murtad, ci lañ ko war a rey, wala mu njaaloo ginnaaw bu mu sangeew, wala mu rey bakkan ci loolu bakkan, ñu di ko rey ngir loolu. Ni ko man de waat naa ci Yàlla ni sama diini ji ginnaaw bu ma ci duggee ak tey musuma bëgg lu ma ko woote, musuma ko wootee dara te bëgguma ko wootee dara. Musuma njaaloo bu may nekk ci jaay sax, musuma njaaloo, waxuma bu may nekk ci islam. Musuma rey bakkan ci lu dul benn àq, ci lu ma bëgg a rey léegi. Ñu ngi ko rey ci digg bisi ak tashriq yi ci li gën a wér ci atum 35. Am na ñu ne bisu ajjuma la, am ñu ne bisu àllarba la, am ñu ne bisu altine la. Biñ koy rey mi ngi toll ci 80 at, 90. Subayru moo ko jullee denc ko ci Baqiya, mooy ki ñu jëkk denc ci Baqiya moom Usmaan.